Sëñ Saliou, ci mbirum dañuy toxal boobu ci mbirum ñaan yeeg sarax yi, ñëw la ci léegi mbirum àdduna. Sëñ Saliou, ci làmb ji dafa mel ne gis nañ ne fan yi am na mbër moo xam ne doon na bëre ba daan. Gis nañ itam nga mel ne ku ci xaw di kii daal, maanaam kontaan nga, bég nga lool daal. Ya léegi nag dañu bëggoon xam ndax yow da ngay ngemb mbër yi wala da ngay samp mbër yi.
Xam nga man ni may doxee, maanaam sëriñ su bari dañu ko bàyyeewut xel. Man du ma génn ci télé yi naan diw maa koy ñaanal, waaye man suma jëmmu bopp, képp koo xamante ni ne ba li xew barki démb boo njaay ni sama loxo yi ni ma leer, ni sama rëddu loxo yi ni ma leer, noonu la ma leere, ndax jëflante naa ak moom. Yaa ngi dégg bu baax. Waaye du ma génn ci télé bi naan diw maa koy ñaanal. Macky Sall sax su ma ko doon ñaanal, du ma ne man maa ñaanal Macky Sall, déedéet. Man nekkuma ne ndax la ma séq moom séq naa ko moom ba pare. Waaye képp koo xamante ne mbër nga, su ma la ngembee man Saliou, maa lay assuré ba nga am ndam door maa fay. Maa lay assuré ba nga am ndam door maa fay. Déggoo wax ji de.